Di ñaan sa bayka barke way jur wule mu dolli xeewal te dolli laa jàppale ci barkeem. Di ñaanale ay rakkam ñuy say xarit, bàyyiwuma kenn. Rakki Sëriñ Ablaye xarit yi sëy naa ñii lañ. Di ñaan Yàlla, Yàlla leen Yàlla dolli jàppale te bale lu fu nar a ne di cër ci seytaan, Yàlla na ko Yàlla bale sànnil nu ko fu nu xamul ci sa barke way jur bu tedd. Nu ngi lay nuyu bu baax Cheikh, jërëjëf. Ibou Sakho suñu rakk, jërëjëf. Gis ngeen sëñ Ablaye ak démocratie, Cheikh Mbacke Ibou Sakho. Gars yi maa ngi ñibbi waaye. Waaye li mu ngi ñibbi. Fekk alxuraan xoolal Cheikh Mbacke Ibou Sakho.
Lay ndeysaan.
Mag ñi daayira Ndar la ko dëkk de président ba ci ka gën a ndaw, bàyyiwuma kenn, góor ak jigéen. Nu ngi ziyaar ñëpp. Ahmed tey naa wax na ko, Ahmed Fall Baraaya moom Yàlla def daal suñu soppe. Ah, nun kat fii lañ ko xamee, nii lañ ko xamee, ci lii lañ ko xamee. Jërëjëf. Li sey naa wax rek, ku nu yëg rek ñu yëg la de, ku ñu yëg ñu yëg la de. Ñun daal ci lii lañ ko xamee fii. Bu matee, bu masee xat day ñëw, bu yaatoo day ñëw. Jërëjëf. Njaboot gi nga àndal, jërëjëf. Sey naa wax na ko, dafa ànd ak suñu xarit, sunu doomu ndey, sunu doomu baay, muy Maître Sall mëne. Dañuy diisoo lu bari. Seydina mi bokk ci moom ñi mu naw, moom ko naw Seydina Maître Sall. Ñu sekk nag macha Allah teraanga yu bari. Di ñaan Seydi Ka maam di musunu bàjjen Aadam yaa mantuwa Asan Dieng Ilimaan Yàlla. Maa ngi wax sama barke maam ni ku leen fa gaatoon léegi ne leen ñëwaat leen, li leen daloon dalaat leen, dañuy nangu. Maa la ko wax, la ñuy gis fa mu ne, la leen di xaar fa mu ne, te nun mënuñu koo gis. Ku leen yeewaatoon ne leen kaay leen dem mu dalaat leen, dañuy nanguwaat. Sëy naa nu ngi gërëm benn jëm muy ministre de la santé Ablaye Diouf Sarr ak sama rak Thiaw Laye. Ndekete man li ma nekk yoon ñu ñëw yëpp ñu ngay ñoom ñu ngay jooy, ñu ngay jooy, gis nga pour ñoom daal xaw ma nu mu dem. Ba bi may toog ci yow di demaat fa may dal, ñu ngi woon ndax yaa ngi ci jàmm, ndax sëy naa ngi ci jàmm. Ma ne leen ah waaye ñu ngi ci jàmm. Par xale yi ñëw nag wax ma moom Ablaye Diouf jéego yi ci def te woote bu mu woote joxe inscription la mu wax ñu def ko nañ ko def. Sëy naa da koy wax ku am kilifa dem, ku amul kilifa doo dem fenn. Bu koy gërëm bu baax, di ko ñaanal Yàlla nañu ko Yàlla fayal te barke Serigne Ablaye. Gars yi, soppe yi, xarit yi, 49 2019, defe naa 70 ans et 70.
Sëñ Ablaye dañuy diisoo bés, ma ne ko waaw góor gi woote bi, mu ne ma woote bi, ma ne ko waaw. Mu ne ma maa ngi dig ci sa barkeb maam ne bu ma taxawee ne ajibu daaya Allahi, ma ne ko waaw. Ñu ne ma ku ko wax, ma ne sama maam a ko wax. Kuy sa maam? Ma ne mooy Mamadu. La ilaha. Mu ne ñu jël jaasi cof sama baat, ma ne ko waaw. Mu ne ma baat bi day saxaat te dama koy waxaat. Ndeysaan, am na ñu doon laaj ndax bàyyi jën day ñëw, ma ne lu tax du ma dem ndax lan la? Li dal ñii dal na ma yàqul. Seydina Isa moo wax alayhi salaam nii, mooy bi sëñ Ibrahima jógee Louga ne mag ñi ku ne woon boo fekkee xare Karbala ba muy nekk di nga taxaw défendre waa kër yonent bi. Mu ne ku ne woon boo ko fekkee di nga def, te Ablaye mii bu jógee jógoo, Seydina Isa ne waxoo dëgg. Waaw, Seydina mii dinay laaj, dinay wax ne gars yi bàyyi leen fu ngeen ko xam fu dul sa pap. Man aw ma beneen service bu sëñ Ablaye rek, maanaam li fi xew xam naa ko. Du bëñ, du feebar, du ko gaañu, du mbokk, du kenn. Sëñ Ablaye bu service jotee dem na. Ba pare fawunu, mais ñun fawunu, fawunu. Jaayu ñu barke, jaayu ñu doole, utu nu siiw. Yonent bi moo feeñaat fii ñu koy wax rek la.
Wallahi.
Fawuma de. Mais ñun amuñu kër, daanaka amuñu njaboot ndax lii. Ana waa Ndar? Ndax bi may ñëw jox ngeen ma paas? Dégguma leen de. Jox ngeen ma 10 000 francs bu ma paase? Ok. Waaw kay, am na ñu defe ne lii ay millions la ñu toog, am na ñoo xam loolu rek la ñuy am, moo tax coow li bari. Ndara ngi, maa ngi, yéen a ngi, ñu ngi toog. Masuñu maa jox paas bu ma andi Ndar. Ñu ngi xotti lu ñu bu ma moo sol, joxuñu ma essence. Yàlla dogal na nag li may sol maa ko moom, samay oto maa ko moom, barke Serigne Ablaye. Yàlla maa ko moom.
Mahdi saadatun. Bàyyi lay léppam jàmm la, neex la, bonheur la, texe la. Seen naa jërëjëf, texe la. Sëñ Ibrahima nee na ba Yàlla bindee bind yi, dogal dogal yi, dafa jël lépp seenu dox, seen laytaayu organisation, mu def ko ci leeram moom Yàlla leeram. Lan mooy leer? Seen Ibrahima leeru Yàlla mooy lii defar àdduna, defar àllaaxira, yaani du ustura, du leer. Mu ne leer gi day tukki, day tox ci dëkk yi, ci réew yi, ci xeet yi, ci jamono yi. Mu jaare rek ci yonent yi ñi mu yónni ak ña mu sol ak wàllu yi ak borom xam-xam ya ak njiiti réew yi. Dinay wax ni nañu moytu politiciens yi, dañ leen moytu de. Koo xam ne loo ñàkk wuti ko, te bu xas bi jot yaa koy jëkk a xas. Gis ngeen contradiction. Ana diw, ana diw, mu teral la fukki at, nga am benn soxla def ko, nga ne moo fi gën a bon. Ah, yonent bi nee na sayyidul xawmi xaadimu, nee na mooy seet ki gën ci nit ñi, seetal ka ci ëpp njariñ, xëy jaamu seeni soxla. Dinay wax rek ne métier la, ku ko mënul bàyyil ñàkk a man ñu def. Waaye sëriñ lay nee na léegi am na ñoo xam ne leen na mooy seen itte, mooy na fay. Yàlla na maa bañ, Yàlla na maa bañ du fay, bañ yoo boobu fay. Moo tax nag mu tànn xayru xalqillaahi Mamadu, tànn ak Isa ruuhullaahi ibnu Maryam, delloo si waat leen fii fii fii. Mamadu génn na àdduna, Yàlla dekkal ko, delloo si ko. Seydina Isa ñu bëgg koo rey, Yàlla aj ko wàcce waat. Mamadu ñëw na ba dem mooy Mahdiyu, Maam Seydi ñëw na ba dem mooy Isa ibnu Maryam. Waaye dafa am lu mat a bàyyi xel. Ba ñu nee sama maam Limaamu ban sëriñ la andi dana mbëggeel. Loolu ñu andi mu ne mbëggeel. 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 Bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, mais bëgg nit ñi. Ab fànn la bu jafe, yombul. Moo tax sama maam Seex Saadi moo lay yuuxu. Mu ne ñu Sa xol mu ne am ku ma bëgg rek taxaw mooy tax inal foo ànd soxi.
إن الفؤاد صرفا
Waa xanaa soppe Cheikh Sadibou la wut. Loo may xoole? Loo may xoole? Sama maam Cheikh Sadibou nee na damaa feebar. Mu ne ko lu la jot? Mu ne sama xol mooy metti, inal fuaad, sama xol bi soxi fa. Dafa am ku ma bëgg ba mbëggeel ga ma ko bëgg muur sama xol. Yamul ko dëkk ëmb, yamul ca ëmb ba, da ko faj. Waaye foo jëm? Lan moo la dal? Mu ne bi xubbil haadi, bi xubbil haadi. Jërëjëf. Déglu leen bu baax li may wax. Gis ngeen, xool leen nit ñi, xool kanam yi, xool li ci xol yi ni muy génn ci kanam yi def mbég. Damay wax ni li baax lépp ngi fii Sénégal gii. Ina voile sama xol feebar na feebarum naan di ngoy. Bu ma mere nag ndax ma ma jàngal arab firil ma ko ci olof. Bi xubbil haadi, bi xubbil haadi. Te mbëggeel gi ma bëgg alhaadi kii war ma ñëpp teg ci yoon bi, kan la? Mu ne al Mustafa ku ñu tànnal. Salla alayhi man wafa, salla alayhi man wafa, salla alayhi man wafa lahu bi kulli ma waad. La ilaha ya
La
Nee na salla alayhi man wafa, kii nga xam ne lu mu ko digoon rek jox na ko ko, ñu ko joxe lim ko digoon lépp, Yàlla da ko doole noonu xéewal. Salaatu mu dara mu ma naan bittu
Bittu
bittu waaye bittu
bittu bittu waay
bittu rek la
bittu
bittu
bittu bittu
Samay awraat mat na fatu naa ngir for bët. Mu ne tëdd naa waaye nelaw mënul am. Bitu waay la tam bitu
Bintu.
Fanaane naa tëdd.
Bintu.
Fanaane na maa wut nelaw.
Bintu.
Waaye nii lam tanam.
وعيني لم تنم.
Waaye mu ne fexew mënumaa fexe ba sama bët yii nelaw.
يا بذا.
Min.
يا غبذا بنت عيني لم تنم من خبي.
Déedéet. Defal ndànk. Bu ma wannal araf. Bitu.
Bintu.
Waay nii.
وعيني لم تنم.
Lam. Nam.
بنت عيني لم تنم من حبي سيد الهمم.
Min xubbi. Sayyidil umam. Ok. Bàyyi lay ñëw gaay yi. Bàyyi sey naa lay ay. Bitu ay nii.
بنت عيني لم تنم من حبي سيد الأمم.
Lam tanam. Min xubbi. Sayyidil umam. Góor gi lan moo la tere nelaw? Mu ne xanaa bëgg ki nga xam ne ko Yàlla bind moo la gën. Nee na moo tax ma fab. Yaa xabada.
يا خبزا ذاك سخم.
Yaa xabada.
يا خبزا.
Yaa xabada. Daaka saxam.
ذاك السخم.
Min xubbi sayyidi sanad.
منه بسيد السند.
Min xubbi sayyidi.
منه بسيدي السند.
As-sanad. Génn góor ñëw na ko waa góor gi xanaa da nga feebar. Te saa ne ko maa tey. Maa tey yaa xabada. Daa ka saxam feebar bi ma doon wër. Mu ne mas ngeen a gis kuy wër feebar pour feebar. Te saa mu ne ko maa tey. Ndax li ma dal laa doon wut. Cheikh Saliou mu ne la dal lan la? Mu ne ki gën ñëpp xolam bi bëgg ko ba bu ma tëddee dama nelaw. Loolu daa doon wut te am naa ko. Mbëggeel Sëriñ Tuubaa a Cheikh Ahmadu ah déet mu nga naan ahbabtu rabbal alamin.
رب العالمين.
Maa ngi damaa déglu la.
أحببت رب العالمين.
Maa al amin wal amin.
مع الأمين والأمين.
Wan xaadali dikrul amin.
وانقاد لي ذكر الأمين.
Wa kalkali wa jasadi.
وكلكلي وجسدي.
Fahbabtu dal arshi al azim.
فأحببت ذا العرش العظيم.
Bil hubbi maa nadim.
بكل مع النبي.
Wali kaana bi azim.
ولي كان بعظيم.
Wa saanani min xusadi.
وصان لي من حسدي بمبا.
Nee na Sëñ Tuubaa nee na man damaa bëgg ki bi dindi néeg. Ma ne xool leen xool yi, xool jëy yi. Ba seen ñoom lay ku koy fay foo koy jëlee.
Wan xaale lii zikrul amin. Yàlla nooyalal ma al amin ji zikrul amin mooy alquran. Yàlla Muhammadu aminu la, Jibrilu aminu la, alquran aminu. Nee na dama bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, bëgg Jibril.
Yaay Jibril.
Ma ñëw. Wan xaale lii zikrul amin, alquran ju wóor ja daa di fekk fa ma ne mu solu ma. Nee na bëgg Yàlla, bëgg yonent bi ak Jibril, nee na moo tax ma xiw ko. Nee na itam ca laa dominer sama yaram, dominer sama xel. Lu xew mu ne naa jiitu daal arshil azim.
أتيت
Maa ngi waxtaan ak Yàlla mu mag mi man Serigne Touba. Foo jaar mu ne bil xubb, à travers l'amour. Nee na laa am accès ca buntu Yàlla.
الله.
Bil xubbi ci mbëggeel maa durin nawim boole kaak alxuraan ju tedd ji ñu nose ba boo ko gisee defe ne way la wali kaana bi azim ca mbëggeel ga la ma Yàlla farale. Wasaanani min xusani ba tax na képp ku sa xol bon mënuloo ma dara man Serigne Touba.
مامنا وليس لي راما إن ألقاك يا ولي سوى المحبة.
Dellu maa nga kaw la
La ilaha illallah.
waxam ala baabil karimi muhammadi dellu naa
Ay. Yaa nga ca daara ja.
bàyyi nga sax naan waxaftu ala baabil karimi muhammadi wa wuxuufa xazina alxalbi xayraani xayraani mët ma gi mët ma déglu loolu sira laalla rasulallahi yunhi shikaayati li mawlaahu inni nahwahu kulla maqsad faxiirun waxiirun xaarimun laysa xiilatun ladayhi wa huwa yad'u bi jaahi Muhammad.
Waaw. Ay waay.
Nee na Cheikh Islam nee na Baye Niass nee na dem naa ba fëgg buntu moom. Ndax Cheikh yaa may déglu. Baye Niass nee na maa dem ba fëgg buntu moom. Ba ma fay àgg noo def mu ne ba ma fay àgg sama xol baa ngi naqari, ma jaaxle ba nit ci ngëlam mukk ma mu ne laal la rasulallah yunhi shikaayati shikaayati. Nee na booba dama dem pour déposer benn plainte. Waaw, fu plainte ba jëm mu ne bu ma ko joxee mu yóbbu ko fan la jëm mu ne mbirum Yàlla. Mu ne booba faxiirun Bàyyi Ñas nee na faxiir amuma waxiir ñàkk naa ba ñàkk di sax ma defe na dootu dañ xaarimun ma jaaxaloon mu Bu jëm ca moom Yàlla. Mu ne moo tax bu ne huwa man nii bul ne moom yàggoo maa ngi woon nag Yàlla pour sama kii faj sama aajo faju jaar ci kan mu ne bi jaahi Muhammad.
Wallaahi ndeysaan. Guddi gaa ngi dox de.
Ma génn fi ne nee naa la maa yu saadatu la, bonheur la.
Waaw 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 waaw.
Jihaadunu,
Déedéet.
fitalunu,
Déedéet.
kuudetaawunu,
Déedéet.
xeexunu.
Wallaay ndeysaan.
Seenaa wax na ko ñun suñu xel suñu xeex xeexu culture la, développement. Loo fi teg rek ci xalaat bu dul sunu bos nu teg sunu bos. Mais li jarul ko wax na ko moo tax Mamadou Laye Ndiir bala may jàll li mag ñi wax jëpp ci mbëggeel ci njëbbulu Mamadou wax lii mu wax xale yi mooy yóbbu kuréel yi, mooy faj aajo yi, mooy teggi tiis yi. Sama mbir yëpp a jëbal naa ko.
Feebar ca feebaru peste ba wàllante ga du am. Daaru man nga ko tudd hôpital boo ko defoon ci ginnaaw jàmmalaay mooy daaru. Boo xoolee lenn ci kër ci correspondance yi moom tubaab bi, am na ci benn tubaab bu ko naan Seydina Issa jërëjëf, ndax feebaru peste bi bi mu commencé yaa jëkk ut foo mettre en quarantaine ña feebar te laajoo ñu matériel, laajoo ñu xaalis, laajoo ñu ndimbal, yaa defal sa bopp lépp.
Seydi Laay, Seydi Laay, Seydi Laay
Mu ni moom Seydi tabax na ca Cambérène jumaa joo xam ne booba dañu koy seetaan Seydi Laay.
Seydi Laay
Administration bii bu réew mii.
Seydi Laay
Seydina Issa moo ne tubaab bi da ngeen koy sénégaliser, maanaam jox leen ko doomi réew mi.
Seydi Laay
Police bi bii sama gaay yi kii may wax moo ne administration coloniale bi fexe leen ba police ngeen jox ko doomi réew mi, kon doo tax ñu sénégaliser. Lu ma la ci wax nag am na référence ndax tubaab bi bind nañ ko bàyyi fi correspondance ngi ci noonu.
Seydi Laay
Gendarmerie moo tax ñu jox ko doomi réew mi. L'administration sénégalaise, police, gendarmerie moo tax ñu Sénégal yi. Ba pare nag dafa ne fa ma jaar, bi ma demee France loolu laa fa gis, bi ma demee Maroc loolu laa fa gis. Lan moo tax réew mii di Sénégal loolu am fi?
Seydi Laay, Seydi Laay, Seydi Laay Baay Seydi Abdoulaye Seydi Laay.
Service d'hygiène, service d'hygiène.
Waay mera ngi waay.
Moom Seydi alayhi salaam moo tax ñu nationalisé ko. Daal na gaa yi wax production bi ci réew mi, fexe leen li nit ñi produire yokku. Mais beneen aspect ci wàllu économie, ñu ne xelal nee na production bi ci dëkk bi li nit ñi defal seen bopp, yéen tubaab yi fekk leen fexe leen ba ñu fi dëkk li ñuy liggéey meññeent ba cay jógu di yokku ci yenn domaine la. Mu ne gerte gi, gerte mbay mi, càmm. Gerte gi, géej gi, càmm gi, géej gi, càmm gi. Mu ne gaa ñi fexe nañ ba lekk li ci nit ñi am di ko produire di ko jàpp wala ñu koy ñor leen a bari. Ne maa ngi seetlu sax ne jamono bii ñu toll Sénégal am fi yàpp ndawal yombatul. Dox ne leen réseau bi nga xam ne mooy réseau tali bi, tali yi Seydina Issa nag ñu yoroon réew mi, fexe leen ba tali yi bari, ndax ñiy jaay jën, ñiy bay, ñiy yóbbu seeni nag, bu ñuy yóbbu yooye yóbbu ba yomba. Daa di ne hey, maa ngi wax ak yéen, damaa bëgg impôt yi kër yi, impôt yi kër yi nit ñi fay ci dëkk yi ngeen wàññil ko ñiy bay.
Ngeen jënd ci prix yu baax. Moom Seydi moo jihaad ubbi Gosaas. Ba muy gor Gosaas jihaad la ko tudde. Dafa mag ñi képp koo xam ne su ma taaloon jihaad nga ànd ak man ñu dem, ñu ne waaw, mu ne leen jihaad jot na Gosaas a ko. Kon gaa ñi loo ci dégg, toppatoo suuf soo dëkkee jihaad la, ut foo bayee jihaad la, liggéey ci boppam jihaad la. Moom Seydi moo jëlee Cambérène ndigal yóbbu géej, jële Malika géej yóbbu fi mu ne tey, jële quartier Laayeen tefes yóbbu fi mu ne tey 1914. Maam Seydi ci turam la doge guy Mariama Laayeen, ñu koy wax Orwa guy Mariama Laayeen. Seydina Isa moo ko dog lu ci turam ne mag ñi ku am kër yoo mbaa Cambérène mbaa Yëmbal wala feneen, sa ñaareelu kër nay Ndakaaru. Maam Seydi mais gars yi xoolal statut bi yonent la, yonent bu nangu ci jamono ñu ubbil njabootam une école française. Nooy meng nee na bi ñuy door a ubbi daanaka 6 élève ñoo nekkoon ca classe ga. Nee na 6 élèves laa am première année daan, waaye nee na keroog bañ ma yóbbu ci maam Seydi samay mbokk présenté ko ba mu xam, dafa dajale dëkk bi nekk ne ja ne waa Cambérène ku am doom bu mat a dal école yóbbu ko mu dali. Nee na suma deuxième année effectif ba jóg na lool. Gaa yi maam Seydi mooy ki tabaxit jàkka ca Yoff, ngeen xool ñaari tabax Cambérène. Xool sëñ Mor Kéré, sëñ Mor Ndiaye moo gën a tabax na ay jumaa ba soore na jóg na, mu def ci ay imaama kii kamal la ko tabax na ay jumaa ba soore na jóg na, mu def ci ay imaama kii kamal. Tabax na ay jumaa la wax ay Cambérène. Jàngale na ci jumaay Cambérène ni boo nekkee ci réew am ci cër lan fa moom demal jëli ko. Alfred Diouf jox ko mu nangu la mu tabaxe jumaawu Cambérène. Ba mu demee bay matal mu won nag ne bu ngeen manee boole leen ca, bu ngeen manee ngeen defaral seen bopp. Keroog la wax mag ñi ne leen sama jumaa ji tey muy di Yoff ji 5 dërëm bu ma ci sama njaboot jox moo ma gënal 1000 bu ma keneen jox. Woote na Masata mag ñaa ngay mënante. Góor gi maam moo sunu maam moom borom jox borom 100 000 mu gannaaw Seydina Isa yaay sama xarit, maam Seydina ko Mor yaay sama xarit. Ñu tàppante mu ne ko incha allahu ni nga nekk sama xarit yow Seydina Isa, mu ne ko waaw, mu ne ko dinaa taxaw taxawaay boo xam ne ñëpp dinañu xam ne yow laa faral.
Ndeysaan.
Na gees na teqet 20,000 ne ko maa ko def ci woote bi nga woote ci jàkk te li kuréel bi yëpp di joxe bu dabee li ma joxe ma yokk.
Ndeysaan. Mor Marème.
Góor gi may man Mor Marème góor gi may tuuti yëmbal def ni moom am lu mu joxe joxe fas nga dem Malika géej bàyyi ci bi Bàyyi ji mooy sa turandoo def noona. Am ñoo xam ni lenn ci saxaaba yi waxuma joxe keroog la ñu sol sax mënul nuru yére ndax dañu tënju, ñenn ñi dañu tënju. Maam Seydi xool leen ba yàgg mu ne leen jamono ngi ñëw bu ngeen amul di ngeen ñànki. Jamono ngi ñëw su ngeen amul xaalis ni seeni nawle di ngeen ñànki, te bu ngeen ñànkee di ngeen fi bàyyi wote sama baay di dem. Sama baay ñaanu fi àdduna ndax sañu ko, man mi ka sañ maa koy ñaan. Keroog la ni am bu doon jëmu jëmu tëral ubbil naa leen ko ba mu weesu jumbux bi la ca des ma jox la koy 49 mu dem bàyyi nag ñàkk boo yoree réew ne fa am fa cër da nga koy jiit. Booy defar mbir te man ko bul tàllal loxo defaral sa bopp. Lii la ñu seen ay sa jàngal. Tabax na ay jumaa ba soorori jox mu def fa ay imaam ak kamaal. Mu ngi la gouverneur Victor 49 mu ngay waaj pour dellu invité kilifa yi jox maam seen invitation bosam nekk dama bëgg nga ñëw bégal ma. Tàggatoo gouverneur Victor moo tax mu ñëw Ndar gii ci Sahel. Mais tey jii bu Idi nuy jee pare nga ñu la loo koy wut ñëw def li fi def ñaar ñetti mbir wuy si na invitation teral la min ngay xaritam ndax dem nga këram ba pare ñaanal gouverneur ah maire bi fi nekkoon à l'époque ndax Lamine moo ko sant. Boobu am na lu xew, inspection générale wala am inspection d'État fekk booba maire yi am na lu jubul. Lamine nekk dama bëgg nga ñaanal ma sama waa ji bu ko gaa yi téye buñ ci wax. Bi seen Aïcha ñëwee ñaan dem Lamine ne ko seen Aïcha ñaan gi ba mu ne ko Lamine, mu ne ko laa la laay Lamine, mu ne ko laay, mu ne ko Lamine, mu ne ko man Seydina Issa sama ñaan gu nanguwul sax xajul ci nit waxu maag gu nangu. La ilaha illa dem bi gaa yi jàppee bés ne dañuy ñëw def inspection bi avant ñuy ñëw kooka génn na àdduna moom la ne est décédé avant que inspection bi ñëw. Seydina Issa moo fi saxal politique gu non violence. Fexe na ba tubaab yi fi nekkoon def na ñooñu not maam Seydi not leen te yëgunu, Seydina Issa not leen te yëgunu, ndax lu mu mës a bëgg def loolu na leen ko fàtte, lu mu mës a bëgg def loo na leen ko. Am na ci benn correspondant, benn xaritu tubaab boobu bu fi nekkoon moo ko naan li ma gën a yéem ci yow lu xew ci àddina bi xam nga ko. Ndax boobu am benn xew bu am ca France xawoon am coow ba àddina bi yëngu, maam Seydi bind leen lettre di leen massawu massawu. Mu ne ko yow lu xew xam nga ba pare lu sa njaboot soxla laaj nga ko te dugaloo ca sa intérêt yow.
Moo tax soo boole yëpp yi ma wax, da ngay xam ne Seydina Isa dafa xamoon ne yonent ku xam nag tolluwaayam, da ngay xam ne ndawal Yàlla la, xam ni du woon kuy jàngale kese, du woon sëriñ, du woon kuy defar kese, ndawal Yàlla la. Bi muy jàngale ca martaba ndawal Yàlla la defare, bi muy jubale ca martaba ndawal Yàlla la defare. Daan naa leen wax ne nit ñi ñi mañ nañu lu ne ba mu des ndono. Am na ñoo xam ne bu ñu sagoon bu ñu génn àdduna seen doom duñ ko wàcceel 1000 francs. Seydina Isa xëccal njaboot gi la ka daggee Stade de l'Amitié ba Géejawaay PAI, mu ut ko def ko ñaari certificat administratif. Bu njëkk bi tur Maam Joon moo ko commencé stade jeexa police, bi ci des commencé police ñëw sunu kër Géejawaay PAI, mu def ci tur Sëñ Ablaye. Bokkul nag ay ca côté Almadies nangam, mu defoon ko ci ay jigéenam ak rakkam yoo xam ne bi mu feeñee yàqu, mais kii ragalul dono, soxarewul itam ku koy doon. Moo tax li ma wax ci bi ma introduire ne woote Maadi yu bonheur la, waaye na suñu xol yi neex, na suñu xol yi neex, nañu feex. Pour xool neex nag nga feex, da ngay fexe moom sa bopp, moom sa bopp. Xam-xam dina tax nga moom sa bopp, am-am dina tax nga moom sa bopp, xam-xam man-man dina tax nga moom sa bopp. Am-am, xam-xam, man-man, ku def ñett yi dina moom sa bopp. Yàlla nag bu Yàlla defee loolu lépp nga utal ka lay taayal gëm Yàlla moo xam ne lu ci ëmb lépp tawhiid, luy jóg di Yàlla, luy yëngu di Yàlla, lu toog di Yàlla, lu taxaw di Yàlla. Gis nga ko defee ni liggéey bi tawhiid, liggéey xëy di liggéey. Wax naa leen ko ba tey, Yàlla fi yaa ayyuhal lazina aamanu idaa nuudiya lis-salaati min yawmil jumaa fas'aw ilaa zikrillahi wa darul bay'a daalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamuun. Waaye nag fa idaa qudiyati salaat fantashiru fil ardi, xooleetil wabtaxu min fadlillahi, tegaat ca waskuru llaha kasiiran. La mu sant ci jàkk ji te mooy julli ji, moom la la sant bay liggéey. Jàkk ja ci kar la, fa ngay xam itam ne liggéey martaba ci kar la. Xëy ñàkk ni daan sa doole, weer la, kurus la, yëpp la. Bu ngeen dem jàkk ji tudde leen Yàlla, bu ngeen paree tas leen liggéey, bu ngeen di liggéey tudde leen Yàlla, maanaam tudde leen Yàlla ca liggéey. Gars yi,
Macha Allah.
dama bëgg fi mu nekk nii lii ci des ngeen andi laat ma turu Yàlla wu dàq wi ngeen newoon. Bu ngeen paree rek ñu jox seen amu ñaan. Bu ko defee xam nga ne 5 heures ngi jot, seen Sàll wax na ko, ñii fi jóge di Ilimaan ak Assane Diène ca daayira yu jëkk ya lañu, ay membre daayira yu masul bàyyi daayira lañu. Bi ñu demee ba mënatuñu sol daayira, seen xalaat, seen doole dafa ànd ak daayira yi. Action sociale yi ngeen di gis ñu koy def entre Mbengeen, Gosaas ak feneen, ci ñoom ñooñu la jóge. Kon ñii mérité nañu ku man, ku man, ku man. Boo mënee àgg yow, ku ko mën rek nga àgg fa fekkee dencal. Boo paree nga dellu. Ku Yàlla def it mënoo dem, téyel sa kurus, Nga ñaanal ko, nga ñaanal leen. Te bu ñuy dellu, macha Allah, ku mën a def ndànk rek ngeen ñu def ndànk. Man mii wax ak yéen, xam ngeen ne chauffeur la. Ma jox leen benn anecdote. Jóge nañu jàng yu sori. Chauffeur bi ma andi ci jàng yi, li may waxtaan nii maa ngi koy xool, moom mu ngi ci tànte bi di joxe ndox. Bi jàng yi tasee mu ñëw, ma ne ko kaay ci côté bii, mu naa ma ne ko bàyyil ma dawal. Ma ne ko man fi mu ne maa ngi tàng jër, yow sedd na. Tëdd du ma tëddoo, waaye man ñàkk naa, yow ñàkkoo. Ma ne ko toogal nii rek ma dawal. Keroog du ma ko fàtte. Njël aadu daf may denc, di ma denc, di ma denc, di ma denc. Ba ñu gis nga raaxi Tiwaawan bi, dafa teggi tànkam rek ma fel, mu fel sama signal, jël 150. Dama naa keroog avant ak ñu naan salaatu xaw bi xëy na naw maa nga HLM taxaw. Maanaam chauffeur rek kay wax ak yéen. Daal na ma itam jóge naa jàng toog jàmmalaay féex ba sa weeru féex 9 heures 10 heures bay ñibbi. Keroog nag laa bàyyi jóge jàng noppalu dawal. Bi ma ñëwee ba centre ARF Yoff, waaye gars yi ngelaw wu neex dugg ma, ndekete man li may dawal maa ngi nelaw. Yàlla def sutura, ma jékki-jékki mu mel ni dañ ma fëgg. Bi ma nee bëri rek retiré sa oto bi. Yàlla dimbali ma, oto ñëwul, oto topp ma. Gis nga bi ma demee ba gaari sama oto ba dugg kër gi ba dem waram tëdd, ma tëdd tëdd mënuma nelaw ndax tiit, sama yaram luy lox. Dimanche la, dañ naan gis ngeen dañoo màndi, boo demee ci baar yi la naan bu ko defee oto dafa may nopp, am lu mu nangu, am lu muy bañ, nit rek ko koy dawal. Te oto bi ngay dawal du nit moom, oto du nit. Yow mi koy dawal yaay nit ki, oto bi yow mi koy dawal yaay cerveau bi. Yow mii di dawal nag di cerveau bi, boo amee défaillance day feeñ ci li ngay def. Oto chauffeur ba démb rek la ma ko chauffeur bi ñëw ci bi doy mécanicien bi, mu ne ma oto chauffeur ba. Sëñ Fallou amoon moom kodam kot bu yomb, daw ndànk mun a dal ndànk la, bu dal jàmm dal ndànk, mu ne koy dawal bu ne kàkk nga ne tekk, bu ne yaaya nga ne yor calculé ko, bu ne ràcc mu ne nga ne tekk, waa mais am yaa ko mu ne bul def, waaye bu ne yaaya mu ne ngay def defal ko yoon. Nu ngi leen di ñaanal Yàlla na ngeen mucc, Yàlla na ngeen mucc. Sama discours mooy bu Seyna du tàggoo. Léeg-léeg ñu ne ma xanaa da ngeen waxtaan di door a ñëw, ma ne Yàlla xam na ne waxtaan dañoo bëgg xale yi bu ëllëgee ngeen bañ a ñee kenn, bëgguñu xale bu ñee kenn àdduna, bëgguñu xale bu ñee kenn àllaaxira. Loolu rek mooy sunu wax. Merewuñu nit, jotewuñu nit, xeebuñu nit, xeebatuñu nit. Xale yi la ñu bëgg, xale yëpp yu réew ñëpp, mais xale yi tekki. Dañoo bëgg ngeen tekki. Nee naa leen samedi dem leen ngeen jël milliards yi ñëw defal ne leen ëf maa ko wax.
Mu ñëw de.
Ku leen wax ne bàyyi laay dafa wax ne du ngeen am milliard. Waxu ko.
Mu ñëw de.
Waaw,
Doxat.
ma leen di fàttali ne leen billahi wallahi taala Assane Diène mii, Eliman mii, billahi bu ñu jógaatoon ku leen joxaat lii ñu nanguwaat dañuy d'accord, ndax am na lu ñu gis. Am na kenn ci ñoom Yàlla na ko Yàlla yëg. Xale yi nee na ma dafa ximmi rek naka année général to dafa dem leen ma koy wax leen dafa ana bàyyi ñu ñëw na. Xam nga kon ñoom li ñuy dox ñor na leen. La ca des nag keneen lu ca am leneen yaa xam. Ñun Yàlla la ñu gëm, bàyyi la ñu gëm, la ñu gëm Seydi la ñu gëm. Lii moom la bàyyi lay sase woote bi sose jox ko mag ñi mu doon ab cër, mu jox ko Ablaye bàyyi amu mu jox ñu ko, dañ koy téye. Xale yoo la moom dégguma leen dey
Wallahi.
sa xel bu neex bu ngeen paree.
Seyna mu tëj rek ay jàmm ñaanal ñu dem gunge ci sunu ñaari shahidayni yu baax yooyu ci barke Baye Abdou.